De censure, mais vous n'échapperez pas à la sanction populaire du 17 novembre prochain. Vive la coalition Sàmm Sa Kàddu qui va sauver le Sénégal. Vive notre chère patrie. Je vous remercie de votre attention. Mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, di am mbégte ci jàkkaarloo bi may jàkkaarloo waat ak yéen. Ñi jiite réew mi tële puusuñu paasuñu, ñu leen di xaar booba ak léegi. Tey jii dañu dajale lenn ci gor yi ci dëkk bi ne dañu leen di wax ana fu ñu war a jëme réew mi. 7 weer ñu koy xaar, 7 weer waa jiy daw di teggi, 7 weer muy dugg ci tunnel yi, 7 weer muy waaf, nanguwul def déclaration de politique générale. Tey jii lañu gaaral ca Diamniadio nee ñu mooy projet bi, projet boo xam ne dañu ko jënd te ka ñëw di ko présenter ab expert privé la. Expert privé boobu, ci fàttali rek, moo doon expert bi doon xalamal Macky Sall ci PSE. Bi mu xalamalee Macky Sall ba mu jëli jàjjam, sëriñam baax na, tey jii gàddu na Sonko ak Diomaye, moom Victor Ndiaye. Li am solo mooy bisu tey bi, ku ne xam na ne daanaka campagne électorale la, parce que la xewoon foofu ca Diamniadio, ku ne xam na ne du vision, waaye ab mascarade la woon, daanaka ab xumbeel gu ñu organisé. Waaye yéen, plan buy soqali réew, plan buy defar réew, dee su ko roccee ci ay tiroiru cabinet. Dégg nañu ko sax muy junj di wax waxu Japon, waaye ku ne xam na ne Japon ay nit ñu xam fa ñu jëm, ay nit ñu gëm seen bopp, xalaat bu ñu àndandoo maase, xalaat bu ñëpp joxe seen bopp, moom moo tëgg tey ji doole ji réew moomu Japon am. Kon li wér te wóor mooy ñi ñu jàkkaarlool ci njublang lañu nekk, ci naxe mbaay lañu nekk, parce que plan bi ñu présenté tey ji seen plan la ñoom. Waaye li may wax rek, du plan wu ñiy toltolaan, du plan wu maçon yi, du plan wu mécanicien yi, du plan wu marchand ambulant yi, waaye du plan wu menuisier yi. Plan boobu ñu gaaral tey jii, plan la boo xam ne dañu ko tibbee te biir na ñépp ñuy gëstu ne ci plan Macky Sall lañu ko copier, muy plan Sénégal émergent. Dem nañu sax ba ci nañu ko pàcc pàccale ci 5 at ak ci 10 at, comme ay mbàbba daara lañu, jéemuñu ko soppar ñi sax, noonu lañ ko ca bàyyi pour wane degré de nullardise bi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Li wóor mooy laaj bi sénégalais yépp di laaj, ngeen ne moo taxoon ñu yóbbu ma ci alkaati yi. Chiffre ya ñu ma doon laaj moom laa dellu di laajte. Waaw, li ñu présenté tey, fan la ñu sukkandiku? Bëgg naa xam ndax ci chiffre ya ñu falsifié woon te génnagul, foofu la ñu sukkandiku, wala chiffre ya nga xam ne moom la ñu yàgg a falsifié nee ña ñooy ci chiffre yooyu la ñu sukkandiku. La question, elle est extrêmement importante et war nañ ñu ci tontu. Chiffre yi ñu basé wu pour jox ñu projet Sénégal 2050, Ndax ci chiffres yi Cour des comptes génnegul la ñu ko tibbee, wala ndax ci chiffres yi Ousmane Sonko doon wax ne données yi ñu njublan la, ca données yooyu la ñu tibbee? Yaakaar naa ne duñ ñu ci gaaw a tontu, mais li wóor rek mooy li ñu ñu jox tey ji ay kaddu la di kaddu lambaat, kaddu ñu tële, kaddu ñu amul vision, kaddu ñoo xam ne 86 sénégalais di ay jeunes sénégalais seen bakkan daanu na ci toolu xale bi, ñu nekk ay martyrs. Lan moo taxoon ñu doon dugal seen pas-pas? Lan moo taxoon xale yooyu engagé wu nekk ci mbedd mi di xeex ba seen bakkan rot? Dañu leen digoon ne dafa am projet, waaye tey jii biir na sénégalais yépp ne projet boobu ñu doon wax musul am, projet boobu ñu doon wax musuñu ko bind. 4000 cadre yi ñu doon wax ne mooy bind projet bi, Yàlla xam na ne France dallu xëddeen. Mus naa leen, yàgg naa leen wax ne leen waxi Ousmane Sonko jarul dóor sa doom. Tey jii biir na sénégalais yi ne projet bi ñu présenté sénégalais yi tey jii mu di Vision Sénégal 2050, cabinet privé moom moo ko bind. La preuve, consultant privé moo taxaw présenté ko sénégalais yi. Xanaa kay werante xuuxaan tekki tubéy. Mais pour wane ne Ousmane Sonko amul xam-xam, pour wane ne Ousmane Sonko day lambaat, bu fekkee ne da nga ne da nga am projet, waaye xanaa di nga ñu wax naka nga koy financer. Ku dégg ci yéen lu ñu wax ne noonu lañu koy financer? Kenn. May fàttali ne ci biir document bi wax nañu ne stratégie nationale boobu ci diggante 2025 ak 2029 am na 18 000 milliards, 10,000 milliards yoo xam ne dañ ko war a lebi. Ñoom ñi doon jooy leb tey jii ñooy champion leb. Ñoom ñi doon wax ne réew mi dañu ko tey, tey jii Ousmane Sonko ak son président délégué auprès du premier ministre ñoo dàq leb Ismaïla Yassine. Kon ci 18 000 milliards yooyu, 6 000 milliards dañu ko jagleel le secteur privé national. Nee na ñooy, mais yéen ñii biir na leen ne société yi ñu duppee privé national duñu ay société nationale, parce que bari na ci yoo xam ne ay nit ñu nekk bitim réew ñoo ko moom. Kon ci engagement yooyu ngeen bàyyi ci xel ne dañu wax ne 100 sénégalais yoo jël 70 yi, 70 yi ñu ngi yëngatu diggante mbay, càmm ak napp. Xanaa kon looloo yor réew mi. Ci biir plan boobu ñu présenté sénégalais, ñu ne ci 18 000 milliards ya ñu war a leb diggante 2025 2029, 10% la ñuy jagleel le secteur primaire, mooy mbay, sàmm akub napp. Dem naa sax ci biir calcul yi, maanaam booy xool day nekk région bu nekk 42 milliards lañ fay def ci pàcc bu nekk ci 3 at yay ñëw. Kon ngeen xam ne véritablement ñi ñu jàkkaar lool ay cuune lañu. Dem naa sax ba gis ñu wax ay pôles territoriaux. Yéen ku ne ci yéen ñi xam na ne le programme Tekki, novembre 2023 la ñu leen génneel programme teg ko ak ay échéanciers. Pôle yooyu ñuy wax bokk na ci li ñu coppatee ci yeneen programme yi, parce que ñoom comme dañuy randal rek, pôles territoriaux yooyu, huit pôles yi ñuy wax ci suñu biir document la ñu ko jël. Mais comme Sénégal moo ñu tax a jóg, may nañu leen ko. Yëf yi dana gën a metti parce que dafa mel ni ci mbaxalu xeer la ñu jëm. Fi mu nekk nii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, dégg ngeen ko ci biir présentation, nee nañu on va vers une subvention ou des subventions ciblées. FMI la mu d'accord ak Ousmane Sonko ak Diomaye mooy subvention yi dañ koy dakkal. Subvention boo ko dakkalee ci woyafal, mooy woyafal bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci ceeb bi, mooy kilo bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci diwliñ bi, mooy diwliñ bi day yokk. Kon yéen Sénégalais yi, bu yoboo ngeen préparé. Wax nañu leen ko, waxoon na ko le 26, nee na yëf yi dana gën a metti. Tey jii ci biir seen programme bi ñuy présenté, wax nañu leen ne dañuy dem vers des subventions ciblées. Subventions ciblées méngoo ak li FMI bëgg. FMI la mu bëgg mooy ñu rocci subvention yi, maanaam woyofal bi day gën a yokk. Remarqué ngeen ko sax. Waaye dafa am leneen lu ñu ci yokk. Ndox mi, je vous donne l'information que day yokk, parce que ci journal bu ñuy wax L'Enquête, su ma juumul, le 5 octobre bii ñu passé, Maguette Niang mi jiite kërum ndox bi dafa ne njëg yi ci ndox bi danañu ko yokk. Te la mu ca wax dafa ne les nouvelles autorités ont validé la hausse du prix de l'eau. Doon laajte faali ngoyo ngog, jàpp leen ne vision bi ni ñu leen ko servir, hors d'œuvre bi mooy hausse du prix de l'électricité, mais également hausse yokkute bi nga xam ne def nañ ko ci njëgu ndox bi. Ngeen.